Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayyidi alawalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Alhamdulillahi alladi la yuhmadu ala makruhin siwah, wala rabba gayrahu, wala ilaha illa huwa al-awwalu wal-axiru wal-zaahiru wal-baatin, kullu yawmin huwa fi shaan, shu'uunun yubdiha la shu'uunun yabtadi'uha. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Allahumma ajirna fi musibatina haadihi wa axlufna xayran minha, innaka ala kulli shay'in qadir. Qad nazala bina alqadaa'u almaxtuum, fa kaana min qadari llahi subhaanahu wa taala azza wa jal an intaqalat ila jiwaarihi alsayida altaqiya annaqiya albarra alsaalixa annaasika alcaabida xaadimata alqur'aan, xaadimata alislaam, xaadimata alsunna, xaadimata alshariicati walxaqiiqa waltariqa, sayyidatuna wa mawlaatuna wa waalidatuna wa anisatuna wa barakatuna wa qurratu cuyuunina, sayida alcheikha alxaaja Maryam bint cheikh alislaam wa sacaadati alanaam, saaxibi alfaydati altijaniya wa shamsi almillati alislaamiya, Abi Isxaaq mawlana alcheikh alxaaji Ibrahim ibni mawlana alwaliy alkaamil walcaarif alwaasil, qutbi zamanihi wa faridi casrihi wa awaanihi, sayidina alxaaji Abdullahi Iñaas ibni Muhammad alkawlaxi attijaani, ridwanullahi alayhim jamiican. Taxammadaha allahu biwaasici raxmatihi wa askanaha fasixa jannatihi maca annabiyin wassiddiqina walshuhadaai walsaalixin, wa xasuna ulaika rafiqa. Wa jacalaha allah fi barzaxi alqutbi almaktum Abil Abbaasi mawlana alcheikh Sayidi Ahmad Attijaani radiyallahu anhu, fi jiwaari walidiha saaxibi alfaydati attijaaniya mawlana alcheikh alxaaji Ibrahim Ñas radiyallahu anhu, fi rawxin wa rayxaanin wa magfiratin wa ridwanin, wallahu waliyu dalika walqaadiru alayh, innahu samiun mujib. Mbokk jullit yi tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, bu ngeen déggee sunu kàddu tey, kàddu tiis la, waaye kàddu sant Yàlla la, ndax ab jullit moom lépp lu ko dal rek da ciy sant boroomam tabaraka wa taala ak di ko gërëm, comme nu yonent bi waxee ne ci xadis bu wér, mu ne jullit léppam yiw la, bu amee xéewal dafay sant mu nekk yiw, bu amee sofaan it dafay muñ daldi sant mu nekk aw yiw. Loolu nga xam ne sunu boroom Sunu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ñun jullit ñi xeetam wi. Loolu moo feeñ ci lépp. Loolu moo waral sax sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy sunu wasila di cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Ñas daan wax ne: iza kaanat al aqdaaru min maliki l mulki fa siyaani indi maa yasurru wa maa yubki. Mu ne bu fekkente ne dogal yi dafa bàyyi ko ci ki nga xam ne moom moom nguur gi, dana yemoo ci man lépp loo xam ne dafay jooyloo ak lépp loo xam ne dafay reeloo. Comme daal ki moom nguur gi moom lépp moo dogal, soppaxndiku ci moomeelam lu ko soob, dana yem ci man dogal buy jooyloo ak dogal buy reeloo, ñaar yëpp bu ci ñëw rek damay gërëm. Moo tax woykatam ba ne ko balaa nga koy naw lool booba aw naqar feeñ. Boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muuñ, jukkoom juré jamu doon na ca Seydi Adnaan, dogal bu rëy bala doyloo mooy kun fa yakun. Loolu moo di jikkoy sëriñ boobu di cheikh al islam. Képp koo xam ne it yaa ngi jokk ci moom melokaan woowu, loolu la la digal. Yàlla def nag soxna si ñu dëddu di Cheikha Mariam bint cheikh al islam, dëdduñu niki démb ci samedi ji ci weeru décembre di tolloog 26 ci atum 2020, nga xam ne mu ngi gane àdduna ci dëkk boobu te bu sell ba ca muy Koosi, muy man baul fayda ca Koosi mbitteyeen ca Saalum. Fa la gane àdduna ci atum maanaha 1932. Booba ak léegi dana nekk 88 at, muy 88 ans, ci diggante wayjur wu sell muy Seyda Aïchatu Sarr. Soxna Aïchatu Sarr nekkoon soxna Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass, waaye di soxnaam su sell, soxnaam su tedd, soxnaam su làqoon ngërëmal Baay, amoon itam cofeelam lool. Doy na ci teraangaam doom yi nga xam ne Yàlla sedd na ko ko ak sëriñ bi, ñoom ñëpp a ràññeeku ci àdduna bi, ci xam-xam, ci mbaax, ci wilaaya. Ñu xam ci ñoom Seydi wa Mawlaaya al Xalifa al Akbar wal alamul ashhar Mawlaana Alxaaji Abdullahi Ñas, mi nga xam ne moom lañ mën a wax ne mooy taawi baay, ngir ne moo dund ci doomam yi, donte am nañu ko mag, waaye moom moo dund ci doomam yu góor yi, moo ci njëkk a taxaw. Seydi Alxaaji Abdullahi moomu àdduna bi yëpp xam ko, mu bokk ak Seyda Mariama mi ndey ak baay, waaye itam moom moo way juru xalifa bii fi nekk tey di Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass. Yal na ko Yàlla dolli fan wu gudd ak wér, di boroom xam-xam bu mag, di boroom jikko yu kowe, di boroom xel mu sell. Ñëpp gis taxawaayam bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci xadra bi lu jëkk sax muy toog ci xilaafa, ak ginnaaw bi mu ci toogee ñu gis doxalin bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy doxal. Yal na ko Yàlla may ak eggale te yi mu sémbu yëpp te naal ko mu sotti ci kanamam, ñun itam ñu fekki ko. Moom sax la ñuy njëkk a jaale li nga xam ne xew na, xatta bu doon toon ne magam la jum bokkal ndey ak baay, danañu ko jaale ngir tey moo nekk ci bopp njaboot gi, waaye faf nag muy magam jum bokkal ndey ak baayam di xaritam. Niki noonu ñu koy moom, kooku moom moo meññ Moom soxna Aïchatou Sarr mooy wayjuru Cheikh Mouhamadul Amin, ñu gën koo xam ci Baaba Lamin, di waliyu Yàlla woo xam ne kenn laam-laamewut wilaayatoom ak mbaaxam ak xam-xamam ak bëgg yàllaam ak am njëriñam ci jaami Yàlla yi. Gàmm gu tedd gi ci Medina, gannaaw bi fi Sëriñ Haadi jógee ba léegi, moom moo ko yor ci anam boo xam ne anam bu sell la, bu rafet la. Taxawaay boobu yal na yàgg lool te ànd ak wér. Ñi ki noonu moom mooy wayjuru Seyda Hawa male nga xam ne mu nga ca Mauritanie ci Lëmdën, nekkoon soxna Cheikh Abdullahi Jeeju Ba mi nga xam ne mooy wayjuru, dégg nga, Sidi mi fi jóge bu yàggut, nekkoon président Mauritanie, nekkoon itam, dégg nga, di wayjuru Cheikh Mouhamad Abdullah mi nga xam ne mooy borom taalif yu bëri yi ak xam-xam bu yaatu boobule. Ba bàjjan Hawa moomu taxawaayam ca Mauritanie, dégg nga, ràññeeku na ràññeeku goo xam ne macha allahu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina, ñëpp xam nañu ko, ñëpp seede nañ ko. Ñu koy ñaanal Yàlla tabaraka wa taala fan wu gudd ak wér ak barke. Kon xam nga ne Seyda Aïchatou Sarr mi nga xam ne mooy yaay sang yu tedd yile, ak li bàyyi ko ci ñoom ci ay doom yu góor ak yu jigéen, ñëpp di ay weer, ñëpp di ay jant, kooku soxna su tedd la. Kooku mooy wayjuru Cheikha Mariam bintu Cheikh al Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Wayjuram bu góor ñun ñëpp ñu xam ko, muy Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass, nga xam ne bëgg na ko mbëggeel gu fés. Gis nañ lettre bu mu ko bind ca France ne ko: yow yaay sama sopp, namm naa la lool, yaa di sama soppe, di sama doomi soppe, ndax sa yaay sama soppe la woon, yaay sama borom këri soppe, ndax borom këram Alxaaji Omar Kan soppe Cheikh Ibrahim la woon. Ne ko itam nga jur sama soppe muy Cheikh Bun Omar Kan di sëtam. Wa ala kulli xaalin, Baay daal seedeel na ko ay seede yu bëree bëri, bind na ko ay leetar yu bëree bëri, wax na ko wax yu bëree bëri, wax na ko sax ne ko sama doom yu jigéen yëpp laa bëgg, waaye nag yow dama la cee beral mbëggeel ngir li ma bëgg danga koo bëgg moo di alquran. Yàlla dogal ci 5 atam ci la dugg daara jàng alquran ci wëli Yàlla wu mag woowu di Cheikh Mouhamadou Rabbani, nekkoon benn sëriñu naar bu bàyyi ko woon te réewi Mauritanie. Bàyyi indi woon ko foofu ci Mauritanie, moo yore daaraam ji, jàngal doomam yu bari ñu mokkal ci loxoom. Mu doon naataangoob Cheikh Mouhamadul Mishri, naataangoob Seydil Haadi wul Sayid, naataangeb Cheikhaani mën na ab ak mag ñu baax ñooñu. Ñoom ñoo bokkoon benn génération nekk ci ron baay, di ay taalibeem yu mag ci Mauritanie, di sax-saxi tariqa tijaan ci réew mi ak ci àdduna bi. Mouhamadou Rabbani moomule moo jàngal Seyda Mariam. Wax nañu ne bi mu amee 13 at ci la mokkal alquranul karim, waaye dafa teel a am jom, teel a am fulla ak fayda, teel a bëgg alquran. Ba bi mu doon jàng sax daf daan wax sëriñam ne ko deel bàyyi may jàngal xale yi. Ba mu nekkee ca daara ja di jàng alquran rek la commencé di jàngale. Bi mu amee 14 at, ginnaaw bi mokkale alquran la commencé di jàngale alquran. Noonu la nekkee ci Medina ba Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass dal di koy jox wali Yàlla wu mag woowu, góor Yàlla gu mag googu ñëpp xam ko, mu di Seydi Alxaaji Omar Kan mii nga xam ne mooy maami shérif bi fi jóge bu yàggu di Chérif Tayib. Seydi Alxaaji Omar Kan dal di koy jële fii yóbbu ko Dakar 1952, mu nekk fa. Ba mu fa nekkee nag la commencé moom Cheikha, ba mu demee rek la commencé di jàngale alquran ca kër ga, di jàngal ay dëkkandoom, di jàngal doomi wujjam yi, di jàngal waa quartier bi foofu ci Dakar ci Medina. Noonu la commencé nag sampu daara.
Di liggéeyal Yàlla fu mu toll, mu ngi jàng alquran, di ko jàngale, di jaamu Yàlla, di zikar, ngëpp ci diine ji, ngëpp ci tariqa tijaan bi. Nekke noonu, nekke noonu ba faf daara ji commencé bëri nag. Seydi Alxaaji Omar Kan jox ko jàkkaam jooju ci Medina, mu commencé samp fa daara ji, di jàngale, di jàngale foofu fa tabarakallah. Ba président Abdou Diouf bi ko Yàlla joxee réew mi, bi Yàlla dogalee nag président de la République Abdou Diouf jël réew mi, ginnaaw bi nga xam ne président Senghor bàyyi na réew mi à 1981, mu def tournée bu mag boobu mu doon wëre këri diine yi. Bi mu yegsee ba Medina Baye, jamono yooyu mu fa yegsee nag, ñu daal di koy teertoo alquran. Seyda Cheikha Mariam bint Cheikh al Islam radiyallahu anha wala radiyallahu anhuma daal di ñëw nag ak taalibeem yu baax yooyu, ñu daal di koy jàngal alquran comme nim ko baaxoo di def ci saay su amee gan. Moom lim lay terale mooy alquran. Ñu ko teertoo nag ak alquran ju rafet jooju. Ci la président Abdou Diouf wax ak kilifa ya fa nekkoon, Xaaja Abdullah, dégg nga, ne ko daal dama bëggoon xamanteeg soxna si nga xam ne moo jàng alquran ju rafet ji mook taalibeem yi. Ci la ko président Abdou Diouf may audience, ñu daal di gisee. Naka la ñu gisee nag, mu daal di koy may pàkk bu yaatu boobu nga xam ne moo nekk ci Patte d'Oie, ci jàkkaarloog APH bi, muy place bu ñëpp xam ci Sénégal, surtout waa Dakar xam nañ ko bu baax a baax. Mu ne ko may naa la place boobu. Mu bi mu ko mayee, mu daal di nekk place boo xam ne doomi Sénégal yi xam nañ ko bu baax a baax, ndax kenn xamul ñaata doomi aadama ñoo jaar ci daara jooju génn. Te daara la joo xam ne daf ko moderniser, di ko ci jàngale alquran di mokkal, mais di ci jàngale njàngaleem diine, mais mu jël programme bi def ko sax muy programme boo xam ne dafa dëppook école yi nga xam ne ci la ñuy jàng njàngum nasaraan, nga xam ne ku ci jóge rek da ngay am éducation bu baax ci sa diine ba pare doo tardé ci sa wàllu àdduna. Noonu mu daal di koy jox autorisation moom président, may ko kayit boo xam ne tazkiya la pour mu mën a génn dem ci réewi arab yi, jàkkaarloog buuri arab yi ci réew mi ak ci biti réew yépp, pour ñoom ñu mën a dal di ñu mën koo man may financement. Ci la tukki nag dal di dem ci réewi arab yi, ñu may ko ay financement yu yaatoo yaatu. Financement yooyu biñ ko mayee, ci la ñëw tabax école bi foofu. Ba mu tabaxee école boobu itam, mu jur mu tabax fële ci Mermoz ak ci Sacré-Cœur lépp, mu def ci ay daara yoo xam ne ay internat la. Mu nekk ci loolu di jaamu Yàlla, di liggéey sax rek ci jàngale alquran ak di ko jàngale. Te moom ci boppam moom mooy génn toog, xale yi wër ko, ñii mu leen di bindal, ñii mu leen di déglu, ñii mu leen di sax, wala mu téye kaamilu alquranam moom ci boppam, ñu dégg ko mu yëkkati kàddoom di jàng ca kaw fa tabarakallah. Yàlla def itam, tabarakallahu ahsanul xaaliqina, Yàlla dénk na ko njaboot, may na ko juróom-ñetti bant yoo xam ne macha allah ñoom ñëpp ay leer lañ, ay weer lañ, ay biddiw lañ, ñu fës lañ ci xam-xam, ci ñu fës lañ ci mbaax. Dinañ ci tudd taawam Cheikh Ahmed Tidiane bun Omar Kane mi nga xam ne mooy taawam, di boroom xam-xam bu mag, di koo xam ne am na ndomboy tànk yu kowe kowe, liggéey na ci bitim réew, liggéey na ci biir réew mi, ba tey jii moom moo jiite maanaaha daaraay Seyd yaayam ju tedd ji Cheikha Mariam, waaye Seyda Aïchatu Kan, Seydi Ousmane Kan ak seeni rakk, ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom tànneef nga. Kooku mooy sunu wayjur wu tedd wi nga xam ne moo ñu dëddu tey, di Seydi Di sayidatuna alxaaja albarra altaqiya annaqiya, dégg nga, alwaliya alaarifa billah, sayda Cheikha Mariam bint Cheikh al Islam. Dëgg-dëgg képp koo xam ne wàññeeku lu nga lu toll nii, da nga ko yëg ci sa xol. Waaye Seyda moom benn rayxaana la, ni ko bàyyi tudde woon ne mooy parfum xolam, waaye moom rayxaanatun lil muridin, taalibe Baay yëpp yëpp yëpp, taalibe Tijaan yëpp yëpp yëpp, maanaaha seen rayxaana la woon. Papaam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy daf ko bëggoon comme ni nga xam ne noonu la ko baayam Cheikh al Islam bëggee woon. Mu amoon ak moom ay alaqaat yu tedd. Bu ngeen xoolee photo yi di ngeen gis seen ay photo fu ñu àndee. Ndeysaan Seydi Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh fonk ko lool, bëgg ko lool ngir jikkoom yu rafet. Ndax dëgg-dëgg Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu, damay wax ne mayam yi ko Yàlla may bëri na lool, waaye man bokk na ci li ma gën a yéem doomam yu jigéen yi, naka la leen formé ba ñu nekk ay jigéen yu man ay góor. Ndax ñun ay jàngkat lañ, ay jàngalekat lañ, ay doomi soxna lañ. Bu ñu jëlee di natt di qiyaas, waxuma la am doom ju jigéen ju mokkal alquran ni mu jafee, waxuma doom ju jigéen, mais benn doom bu góor rek boo pour nga def ci moom alquran ba mokk, loolu soxla su rëy la, préparation bu rëy rëy la ci baay bi nga xam ne moo jur doomam. Bari na ku ñu naan sax mokkal na fekk mokkalul, wala mokkal ga setut wala wérut. Waaye ku am mennum kaang benn doom bu góor bu mokkal alquran rek, yow yaa ngi koy tiitaroo ci boor bu nekk, jàpp na yow alhamdulillahi yow yaay waaja. Waaye xoolal Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim Niass, li lay tegtal wilaayam akuk matam ak mayam guré ci Yàlla. Xoolal doomam yu góor yi ñëpp mokkal alquran, kenn ku ci taxaw fu ko neex mu tibb ci alquran, muy mag ñi muy ndaw ñi, te ñoom ñëpp alquran mooy seen dund, mooy seen wéttal. Waaye bi ko Yàlla mayee loolu ci doomam yu góor yi, nga xool nag doomam yu jigéen yi, dégg nga Seyda Fatimatu Zahra mi fi jóge bu yàggut, di yaay imam Hassan Cissé ak imam Cheikh Tidiane, imam Cheikh Mahi radiyallahu anha. Bu yàggul dara rek gis ngeen shahadaat yu rëy yi nga xam ne seedeel nañ ko fa tabaarakallah, ak mokkal alquranam ak liggéeyam bu rëy ci Yàlla ak résultat bi mu ñu bàyyil. Waaye xoolal kii nga xam ne rakkam la, ñu topp ci rakkam la, dëgg la magante nañ ab di tuuti, Yàlla dogal moom it mu wuy ji boroomam, seen diggante daanaka matul at fa tabaarakallah. Waaye Cheikha Seyda Mariam radiyallahu anha, gis ngeen ko moom itam ni mu nekkee ab jant ci àdduna, di jigéen joo xam ne li arab bi ne woon fala ta'niisu lismi shamsi ayban wala tazkiru fadlan lil hilaali. Waaw, maanaa bu dee ci wàllu damir, jant damiru jigéen la am, weer damiru góor la am. Kon jant bi jigéenal giñ ko jigéenal du ayib ci moom de, weer itam góor giñ ko góoral du ngëneelam. Maanaa jant boo koy tudd da ngay naan haadihi shams, ya talaati shams, waaye talaa wala laaxa alhilaalu ngay wax, doo wax laaxati hilaal. Haada alhilaalu, nga gis ne weer góor la, jant jigéen la, waaye xam nga ne jant moo man fuuf weer. Kon gis nga moom Cheikha Mariam radiyallahu anha noonu la meloon, nekk jant, jantub lislaam, jantub tariqa tijaan, jantub kër maam Alxaaji Abdoulaye Niass, waaye di jantub Medina Baye. Kon daal dañuy wax radiyallahu anha wa ardaaha, yal na ko Yàlla gërëm te gërëmloo ko, yal nañ Yàlla taas ci barkeem.
Xam naa daal nganaleem ga ca barzax dana tedd lool, dana yaatu lool. Xam naa ne xabroom bi dana nekk rawdatun min riyaadil janna, ci lu amul benn sikki sàkka. Xam naa ne itam dana dëkkaaleeg waajuram wu tedd wa, Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Xam naa ne itam dana dëkkaaleeg, dana nekk ci barzaxu Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Loolu sekk amu ci. Dana nekk ci barzaxu Cheikh na Ahmad Tijaani al qutbul maktuum, mi nga xam ne wax na ne bépp taalibeem bu wuy ji boroomam mu ngay sax ci barzaxam, moom Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Moom Cheikha Mariam, ñun amuñ ci benn sikki sàkka, ndax nag man amila salihan rek fa li nafsi. Moom mujaahida la, jihaadkat la, dafa jihaad, xàndoor la bu damm ci waar. Waxoon na ne moom du mukk jël retraite ci liggéeyal Yàlla ci alquran. Nee na moom dana continuer di sax taalibe yi, di leen bindal abajada, di leen bindal alif ba ta sa, di leen ko sax giiru dundam. Alquran la sédde boppam, te loolu la ko baayam sasoon. Nee na moom ci loolu la nekk, ci lay ne ba wuy ji boroomam. Te gis nga ko, loolu dëgg la, ci la nekk, génn ci, wàccut yoon wi ba Yàlla dikk ak mbiram. Kon daal lii ay kàdduy njaal la yoo xam ne dama ko yëkkati, man seen mbokk Aboubacar Ba At-Tijaani, di ko jëmale ci mbooleem njabootu Cheikh al Islam Maulana Alhaji Ibrahim Niass, comme ni ma ko waxee sànq, ci xalifa bi Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi, ci rakkam Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim, ci Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamad Aqib, ci Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamad al Makki, waaye jëme ko ci mbooleem seen rakk yëpp yëpp, góor, jigéen, Seyda Ruqaya mi nga xamante ne ni moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér, muy yeneen jàmbaar, di geneen, di beneen jant ci jant Cheikh al Islam yi, di doomam ju jigéen joo xam ne moom it mooy première doom ju jigéen joo xam ne sénégalaise la wala africain la bu bind ab téere arab boo xam ne ñu ngi koy jàng, mu moom mu Cheikh Roqaya bintu Cheikh al Islam. Waaye ñoom ñu ngi noonu, ñu ngi taxaw, kenn ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, ay gellowaar lañ. Moom doomam yu jigéen ñi, gis nga Seyda Umu Xayri mu nga ca cawta ca Nigeria di fa liggéey comme liggéey bi Seyda Mariam doon def. Gis nga, macha Allah, Seyda Ndey Ayda, gis nga ñëpp daal fa tabarakallah, kenn ku nekk yaa ngi buuxante ak góor ñi, góor Yàlla yu tedd yu mag yi ci liggéeyal lislaam ak tasaare tariqa tijaaniya. Kon nag gàcce ngalaama cheikhul islam Alxaaji Ibrahim Niass, waaye gàcce ngalaama a cheikha Mariam bint cheikh al islam Alxaaji Ibrahim Niass. Yal na ko bàyyi teeru, yal na ko Cheikh Ahmed Tidiane teeru, yal na ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru, yal na Yàlla daje ak moom ci rawxu ak rayxaan ak, dégg nga, magfiratin wa ridwan fi jannati naim, fi jannati alfirdaws, fi barzaxi Seydi Ahmed Tidiane wa fi jiwaari cheikh al islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di muñloo taalibe yi, di leen wax ne metti na, dem yi dem yi tegaloo na, waaye nag loolu mooy sunna si Yàlla. Amoon na fi ci jamonoy Baay, maam Alaaji Babacar, ba Alaaji Mor Zeynabu, sëñ Ousmane Ndiaye, Alxaaji Ma Abdou Ñang, maanaa ñu bëri muy xat xusifat budurun indaha, ne ay weer yu bëree bëri suux nañu ca Madina, waaye yow Yàlla, Yàlla nag ñu ko jangal incha Allahu. Weer yii nag dem nañ dëgg-dëgg. Seyda Fatimatu Zahra ñu koy jooy, noppi wuñ xalifa bi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ñuy wax loolu, dégg nga, Cheikh Mouhamadul Muxtaar mu baay waxatuñ loolu, dégg nga. Seyda Mariam dëgg-dëgg tegaloo na, metti na, waaye ba tey rek suñ kàddu gu njëkk mooy gu mujj: iza kaanat al aqdaaru min maliki l mulki fa siyaani indi ma yasurru wa ma yubki. Ñu ngi gërëm Yàlla ci dogalam, di nangu ne ay jaamam lañ. Ñun ñii di wax sax, bu ko neexoon sunu kàddu du jàll, mu jël ñu. Kon ñu ngi gëm loolu te di ko seedeel borom bi, di ñaan mu May ñu ngëm gu sax, may ñu itam muñ gu sell. May fàttali taalibe yëpp dog bi nga xam ne rek ñu ngi koy ñaan ñu jàllale ko, ku nekk defal ko Seyda, ndax loolu bokk na ci li ëpp njëriñ ci mbir mi, mooy dog boobu nga xam ne baayam bu tedd bi moo ko joxe woon, muy fatiha 10 yoon, ayatal kursi yu 10 yoon, qul huwallahu ahad bu ñu ànd ak bismillahi rahmaani rahim 11 yoon, salaatul fatihi 10 yoon, ñu haddiyal ko Seyda Cheikha Mariam bintu Cheikh al Islam mi nga xam ne moom la ñuy tàggutool incha allahu taala, mu war a tëdd ca wetu xabru baayam bu tedd ba ca Medina, ca dend ak Seyda Fatimatu Zahra ak imam Hasan, jàkkaarloog baayam bu tedd ba ca rawdu bu tedd boobee ca penku jumaa ja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokkum taalibe mu xeebu Aboubacar Ba At-Tijaani.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.